Nuyooti nañ leen, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu ak di leen wax ni amaat nañu mbégte dellusiwaat ci vendredi tey 13 mars 2026 pour beneen numéro seen jotaay waxtaan wi di Salam Sénégal. Waxtaanee tolluwaay réew mi ci weeru koor gi. Duñu ci wéet mbokk yi, ba tax na ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. En attendant Abdoulaye dinu dab, ma jox kàddu gi soxna Lalla laata mee ñëw ci ñi ci des. Lalla, dikkati nañu ci beneen numéro Salam Sénégal ngir waxtaane waat tolluwaay réew mi.
Jërëjëf yaa Moussa, di jaajëfalaat internet yi nga xamante ne chaque jour dañuy bàyyi xel à travers la chaîne d'information bi nga xamante ne moom mooy Sénégal 7. Toujours mbégte ak contentement la ñuy am di ñëwaat ci évolution actualité bi comme niñ ko daan defee saa su nekk. Di nuyu jëwrin, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu Thioune ak Samuel mi nga xamante ni si que dem na ba bokk ci kër gi, macha Allah. Saa bu ñu soxlaa rek pour ñu mën a yaatal ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi, mu daal di teew. Di nuyu aussi internautes yi nga xamante ni ñoo ñuy topp chaque jour, que jëfee bu ñu lancé suñu direct yi ñuy nekk ci chat bi, ak ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi ñuy suivre à travers les extraits yi ñuy partagé dans les réseaux, yaa Moussa.
Di nuyu waa diaspora bi, sa mbokk yi, ndax ñoom it ñu ngi ñuy feddali seen cofeel. Saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci suñu mboolem plateforme yi. Waaye niki noonu damay jëm ci Thioune le juriste. Toujours un plaisir ah di la dalal sur Sénégal 7, rawatina ci jotaay waxtaan wi di Salam Sénégal.
Maa ngi lay delloo ziar Thioune, ça va?
Jaajëf.
Maa ngi si jàmm.
Sant rek.
Jërëjëf waay. Di nuyu aussi le concitoyen Samuel. Di am mbégte di ko retrouver waat. Donc di nuyu aussi yaa Moussa ak ñëpp ñi nga xamante ni dinañu gunge ci jotaay bi. Jërëjëf.
Jërëjëfati Thioune. Niki noonu di ñëw nag ci la jawriñ Jaase.
Yaa Moussa.
Noo dundee guddi laylatul xadar bi dem? Ñu ngi lay dalalati ah. Mel ni coono gi feeñ na sa kanam de.
Gis nga de.
Ñu ngi lay ziar jëwriñ.
Oui, sant Yàlla, fa lañ fanaana fanaane sikar, waxtaan ci guddi gi, importance su guddi gi, essence su guddi gi, macha Allah quoi. Di nuyu suma daara ji yëpp, Maslakul Xudaa. Di leen nuyu, di leen ziar wér a wér. Ci waa Parcelle Jàmmalaay.
Macha Allah.
Seen jëwriñ Mamadi Sagna.
Macha Allah.
Di nuyu Samuel ci répondre bi mu ñu ñëw wuy si. Nuyu Lalla, toujours belle.
Merci jëwriñ.
Ziar bu wér a wér.
Mais gis naa tey moom, tey Jomaay nga sol wala Sonko?
Non, Sonko laa sol.
Mais rafet na.
Heureusement damaa njool sax. Heureusement damaa njool.
Heureusement da nga njool ah.
Heureusement damaa njool quoi.
Maanaam toi au moins.
Moi au moins damaa njool quoi.
Non, fii c'est salam, utile ak agréable.
Tu vois.
Pas de pression.
Mais lu tax moom mu laal moi au moins, dafa am ku gàtt fii wala?
En tout cas xam naa ne Jomaay moom njoolul.
Pourtant njool na de.
Jomaay gàttul la.
Eh, bàyyi son excellence.
Xanaa gisoo Jomaay?
Dafa njool.
Eh jëwriñ, c'est bon.
Waaw, ñu nuyu Cuun.
Non, Jomaay gàttul. Man damaa gàtt waa njool.
Non, yow yaa sut Jomaay.
Ah non.
Si.
Jomaay.
Non, si, yaa sut Jomaay.
Jomaay ay Sonko tuuti la ñu rawante te Sonko gàttul.
Tuuti. Am tuuti. Yow yaa xool ngeen loolu.
Offense chef la tax.
Non, Jomaay léegi sax la tane ba mu nekkee président xaw suqali ko tuuti.
Ay.
Avant.
Mel ni jëwriñ giifagul.
Ah non, lenkali ko tuuti, xaaw a kii tuuti, mais jamonoy nengaleer ak jamonoy léegi, yow laal la, gis nga situation bi ñu demee. Président dafa neex de, nga boo demee. Chef ngay am. Bu ñu la dugalee seen amam yooyu nag ba defar la ba nga kii, li ngay lekk ak li ngay nooyee ak li ngay kii lépp, li ngay xool lépp la ñuy defaraat.
Ndeysaan.
Non, xel mu dal bi ngay am. Noo def nga soxali ko affaire président dafa neex de.
Yal na Yàlla xeb dolli.
Amin.
Jërëjëfati jëwriñ, di nuyuwaat communauté murit gi. Yàlla dogal na démb ñu ngi amaloon leelatul xadr.
Xadri bi.
Lépp lu fay ñaan, yal na ko Yàlla sotti ci réew mi, Yàlla dolli ñu sutur ak tawféex. Niki noonu, en attendant Abdoulaye mi ci des di nu dab ci jotaay waxtaan wi, damay ñëw ci Samuel. Moom daanaka sa kër nga ñëw, kenn du la dalal, donc ñu ngi lay nuyu. Voilà, donc di la jox sa wàccuwaay, Samuel Mokhtar Ba.
Waaw, merci beaucoup Ya Moussa. Di kontaanaat encore une fois ci invitation bi ngeen ñu defal.
Donc léegi nekkatul invitation sax, léegi kaay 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 def émission la, parce que ci kër gi laa bokk. Bu lëg lekkee olom nag na ko gërëmee coy, ñu ngi koy gërëmee borom kër gi. Donc ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa kër gi yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci occasion bi ñuy permettre pour ñuy mën a ñëw di wax ak li nga xamante mooy askanu Sénégal. Donc bu ñu fa jógee, dañuy gërëm suñu naataangoo yi ñu nekkal, dalee ci soxna Lalla li nga xamante ni temps yi dafa xew, ak monsieur Thioune nga xamante ni à chaque fois dañuy am plaisir di toog suñu kër di ko suivre yu am solo. Donc suñu jëwriñ Ndiassé nga xamante ni moom si ñun la bokk, c'est un artisan. Di nuyu Abdoulaye mi nga xamante ni aussi tamit c'est un grand journaliste, macha Allah. Donc di nuyu kër gi yëpp, di masawu yaa Moussa à Kaffrine, marché central bu Kaffrine dafa am lakk bu métti bu fa xew. Donc incendie bu métti, ñu ngi masawu commerçant yi nga xamante ni ñoo ci lorule. Donc di ñaan état mu dem taxawu leen nu mu gën a gaawee. Donc bu ñu fa jógee, ñu ngi nuyu suñu ñi nga xamante ni mooy suñu communauté bu ndaw bi nga xam ne moom la ñu Yàlla sédd. Donc dalee ko ci diaspora bi nga xamante ni fu nekk la la nit di wooyee. Diaspora bi ñun mënu lañ leen a fay. Donc waa Maroc yi, donc ñoom Diop, ñoom Baara, waa Italie, waa Espagne, waa États-Unis, waa Japon, waa Chine. Yaa Moussa, nit ñi fu nekk lañ lay woowee di la ñaax, di la féliciter, di la vraiment di la encourager. Donc diaspora bi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mais mënuñoo nuyoo te du ñu nuyu waa Kaffrine nga xamante ni fa la ñu dëkk, fa la ñu bokk, ñu ñuy safoo di ñu sagoo saa su nekk. Kaffrine waa yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci parti Pastef ak ñu nekkul ci parti bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Mais aussi tamit mënuma ñàkk tey wax un soldat tombé ci li nga xamante ni mooy le champ d'honneur, ñu koy wax sergent chef Infali Sonko. Donc bokk 39e promo bu ENSOA. ENSOA mooy école nationale des sous-officiers actifs quoi. Donc mu nekk lu doy waar. Sénégal nag moom lépp fi nekk événement sauf force de défense et de sécurité bu génn àdduna. Donc moo taxoon mu ne dinaa ci marqué le pas tuuti. Li nga xamante ni mooy soldat boobu ñàkk bakkanam, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, te àjjana la jëm parce que il est tombé au champ d'honneur. Dañ doon def opération ci toolu yàmbaay yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci diggante Transgambienne bi. Ci la ay assaillants songu leen, ñu am ay échange de tir, moom mu ñàkk ci bakkanam. Donc am yeneen soldats yi ci blessé, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom aussi ñu jóg te di ci jaaree di ñaanal yëpp soldat yëpp yi nga xamante dañoo tombé ci champ d'honneur, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Ñi nga xam ne dañ cee blessé, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Donc mu nekkoon un parachutiste, mu nekk corps bu am solo ci armée bu Sénégal. Les paras et les commandos et les blindés, ñooñu askanu Sénégal mënuñu leen a fay. Moo tax il faut que ñu ciy wax pour que Sénégal di xam ñooñu lu ñuy daj. Boo nekkee sa kër di ndogu ak sa soxna di seetaan télé, ñoom ñu ngi ci tranchées yi, ñoom ñu ngi ci àll bi, ñoom ñu ngi ci bunker yi di nga di défendre li nga xamante ni mooy suñu ay couleur, di défendre li nga xam ne mooy suñu nation. Kon donc ñooñu bu ñu tombee ci champ d'honneur, dañoo war a taxaw jaajëfal leen ba pare ñaanal leen Yàlla, Yàlla xare leen àjjana, ña fa des Yàlla yeggali seen mission ci jàmm. Donc loolu laa doon nuyoo tey. Merci beaucoup yaa Moussa.
Nuyu bi amatina solo, di jaalewaat maanaam takk der yi dans leur ensemble, bàyyi nu ci kenn. Niki noonu nag ñu ngi koy dalal Abdoulaye, dab nañu ci jotaay waxtaan wi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyooti, di amaat mbégte dellu siwaat ci beneen numéro Salam Sénégal.
Jërëjëf yaa Moussa, maa ngi lay ziar, fay nuyoo, di amaat mbégte teewaat ci Salam Sénégal. Suñu jigéen soxna Lalla, am mbégte di bokk ak moom jotaay bi, toujours engagé et déterminé également. Waaye di nuyu l'éminent juriste Thioune. Tey daf maa njuyaat encore, def naa ba xëcc ba yëkkati ma naan tey ma sol costume bi far mu njuyaat moom. Xam naa je ba muy nekk jeune moom ku mënoon football la, ba muy nekk ci enfance am. Di ziar bu baax a baax sunu xarit Samuel Makhtar, di ko ñaanal jàmm, di ko dalal aussi, toujours également engagé, mais aussi sunu joorin bi nga xamante ni moom day taaral barab bi. Même su dee souvent duñu bokk convergence de vue, comme parfois ñu xaw ñàkk bokk gis-gis yenn point, mais en tout cas maa ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax sañse bi rafetati na. Artisan yi daal ñu ngi woon seen bopp.
Mi ngi noonu di nuyu sunu xalifa généraux yi ci réew bu Sénégal yëpp, di ci jiital alxalifatul am li taifatul muridiya al Cheikh Mouhamadou al Muntaha Mbacké Bachir, Yàlla may ko wér, mu ànd ko umma islamique bi yëpp. Ndax buñ ko nuyoo tey la àjjuma, nuyu nañ këru diine yëpp. Nuyu nañ Njaasaan, sëñ Assane Seck ca ëttub maam Amari Ndack Seck fële bokk ca fële nga xamante moom moo di Njaasaan. Waaye tamit nuyu nañ fële nga xamante moom moo di ca Pire, nuyoo nañ fële nga xamante moom moo di Canaba laa wax, Canaba Seck, ëttu maam Amari Ndack Seck, sëñ Assane mooy xalifa ba. Njaasaan Baye Sidi bu Muxtaar Kunta ci ëttu maam Amari, ëttu maam bu Mohamed Kunta. Waaye tamit ca Paal maam Rawaxaan Ngom, sëñ Ousmane Ngom moo fa toog di ziare bu baax tamit xalifa ki nga xam ne moom moo di Medina Baye, Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahima Niass ak Léona Niassène, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ba ci wàcc ba ci fii ci Yoff Layeen ak Cheikh Mouhamadou Al Amin Laye ibnu Serigne Babacar Laye ibnu Seydina Limamullahi Al Mahdi alayhi salaatu wasalaam al muntazar, mi waxoon ajibo daayala ya mansar insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Loolu mooy umma islamique bi ni ma koy bàkkoo rek wax tax simixoo bi abdillahi jamiha wala tafaraxu, mooy leen ci buumu Yàlla gi di mbokkoo te bañ a féewloo. Loolu nag moo jur suñu concorde nationale ak cohésion sociale bi ñuy dund ak suñu mbokk jàngu bi. Ma wàcce kàddu yi foofu di jaajëfal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, waaye di masawu ni mu ko waxee sànq ci soldats yi. Jombul danañ ci ñëw ci jotaay bi parce que man dama ci def ay liggéey yu am solo. Def naa ci frontières yu bëri, mais da ngay gis li ñuy dund. Bi ma ci mujjee dem rek jaaxa jëme ga la, je pense que réseau Mali sax ngay am, c'est ginnaaw Kédougou, mais da ngay gis ne ñi nekk foofu sax dañuy ràbbal seen bopp ay camp ngir mën a aar population, parce que dafa am ñuy infiltrer parfois di dugg ci yeneen zones yi, di dugg ci périmètre sénégalais bi, te xaaruñ état ñëw fekk si leen fa. Je me rappelle jour boobu sax li ñu yoroon ci ay jus, boisson yëpp ci oto yi sax dañ ko doon njëkkante parce que il faisait tellement chaud. Mais ñoom servir la nation moo tax ñun bu ñu dee nekk fii clim yi di ñu upp, ñuy kontaan, dugg ci oto yi di reetaan. Boo dañoo sant ñi nga xam ne ñu ngi ci frontières yi, li ñuy daj coono gu métti, ay ràbb, ay bant la ñuy ràbb pour rek genre ay genre ñax yooyu pour mën faa dëkk en attendant état installé na ay camp. Kon ñooñu ñi ngi rendre service de la nation, moo tax ñun jara delloo njukkal lañ, parce que c'est la grande mouette également. Et puis il fa am lu ñuy wax case misère, parce que tey jii bu ñuy am 4 avril, ce qu'on montre parfois, souvent c'est rare que ñu déployer les moyens qu'il faut, outiller leen aussi, ñu bokk ak jamono ji ni muy doxee ci les moyens de dernière génération. Je pense que ne ñu ngi def appel boobu à l'État du Sénégal, ñu gën a accompagner nos FDS yi nga xamante ni ils sont tellement braves, dañuy def lépp lu ñu mën ngir la sécurité de notre nation. Et may jeexale rek di sant Chérif Ismaïla Aïdara, ndax moo tax ma xaw a tardé, moom laa tuddee sama tout tànk bi, di sunu naataango journaliste, ndax moo jiite Confidentiel Afrique, magazine bu am doole, am 13 millions de lecteurs, di bind ci actualité africaine, liggéey ak chef d'état yu bëri. Sànq moo ma seeti woon nag, indil ndeysaan tout tànk bi, turando bi, ay xéwal yu am solo, ay valise ak yu mucc ayib. Mu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, ndax ku baax la te ku gëm métier bi la te ku ñu accompagner la, ku ñu gunge la ci liggéey bi. En tout cas maa ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak wér gu baax a baax, moom Chérif Ismaïla Aïdara di directeur bu magazine Confidentiel Afrique.
Jërëjëfati.
Bokk nag ak Afrique Confidentielle moo fi juróon coow ay jamono. Bi doon def Yooyu.
Yaa ngi leeral.
Waaw, non, ñu bëri dañ ci xawoon a defoon erreur, mais moom Confidentiel Afrique.
Amati na solo, Abdoulaye.
Mu nekk un journal, magazine très bien connu.
Jërëjëf, munoo ñàkk ci jotaay bi, ñu ngi lay nuyati di la joxaat sa wàccuwaay. Cuun, yow laa bëgg a tàmbalee. Donc xam naa juridiquement foog ñu def ci débat. Premier point bi ñeel coalition Diomaye. Fi mu ne nii dañu jàpp ni procureur dafa war a woo Cheikh Bara Ndiaye, député, ci kàddu yi mu yëkkati woon ci assemblée jëmale ko ci Diomaye. Tomb boobu lañ bëgg a njëkkee jotaay waxtaan bi tey. Est-ce qu'on peut reprocher quelque chose à Cheikh Bara Ndiaye keroog ni mu waxee, tudd tur Diomaye ak kàddu yi mu yëkkati jëm ci ndodd?
Waaw, loolu day politiquement.
Ñu ngi sàkku convocation daal en tout cas.
Bon, ñoom rek lu ñu reproché mooy ñoom lu leen neex, lu leen neexul mooy li mu wax. Mën nañ ko naxarlu, loolu du problème. Mën nañ ko naxarlu, mën nañ bind communiqué ne ànduñu si, rafetul. Sénégalais bu ne am na ci opinion aussi, rafet na wala rafetul. Nekkal ci place ki ñuy wax rek, su dee dérangé wul la, rafet na, su dee dérangé wul la, rafetul, su dee def la dérangé, rafet na, su dee def la dérangé, rafetul, su dee dérangé wul la, rafetul, rafet na. Léegi aussi su dee yow jëmm ji yow garaawul, da nga fay def rek sa waajur koo fonk. Su dee kàddu jooju su ko waxee dérangé wul la, aucun problème, ko mën nga ko apprécier.
Léegi nag, tey dafa am lu ñu tuddee député bi, dañuy tuddee immunité parlementaire. Ñaari mbir mooy définir immunité parlementaire député, ñaar: l'irresponsabilité parlementaire et l'inviolabilité parlementaire. L'irresponsabilité parlementaire mooy tant que yaa ngi ci biir hémicycle bi, li ñu fay wax, say opinion ou say vote yi nga émettre wala nga joxe xalaat, loolu kenn mënu la ci topp koo mën a doon dans le cadre de l'exercice de tes fonctions de député ci biir hémicycle bi. Boo waxoon président bi sax, waxuma président bi, président dëmm la, kenn mënu si yow dara. Soo ko saagawoon foofu aussi, kenn mënu si yow dara. Tekkiwul na saaga bi dagan na. Il faut que ça soit très clair aussi, c'est-à-dire li ngay wax du questionner yoon da koo daganal, déedéet, mais yow nit yoon mënu la topp si loolu ci biir Assemblée nationale bi. Loolu lay tekki. La preuve, soo génnee ba ci rond point Soweto, boo ko waxee ñu jàpp la. Kon xam nga daganul. Voilà. Kon ci biir émission, lu ñu la bëgg a wax mooy le député est pénalement irresponsable, mooy ci lu muy wax, ci opinion bu muy tenir wala ci vote, position bu mu am, mënoo ko ne yow voté woo wala da ngaa voté dama lay tëj, wala da ngaa maandu dama lay tëj. Donc mënuloo ko tëj, mënoo ko woo ci loolu. Léegi nag, soo génnee ci li ngay wax ci biir Assemblée nationale bi, immunité bi moom aaru la ci loolu. Soo génnee foofu, sa inviolabilité parlementaire mooy taxaw. Mais lorsqu'il s'agit de flagrant délit, foofu aussi dara mënu la aar, dañuy ñëw rek yóbbu la wala nga dem wuyu ji. Bu dee lay topp, ñu topp la. Léegi nag, les propos qu'il a tenus, man gis naa ci ñu bëri dañ ci am appréciation bu wute. Man mii, soo ma laajoon sama xalaat, dama naan la rafetlu mu ko. Loolu xalaat na, loolu droit, sama xalaat la. Rafetlu mu ko te pour man politique dafa am limite. Président Diomaye, après tout, son homme politique, mais après son costume d'homme politique, c'est le président de la République. On lui doit du respect et ce respect-là du lu ñuy commander, c'est une obligation, sëñ bi. Maintenant, quand il porte sa tenue de politique, kooku sénégalais bu ne bu la neexee nga wax ak moom en tant que politique, mais aussi dans le respect. Ousmane Sonko politique la, mais l'opposant bi sañu ko wax yenn yi. Bu doon campagne, sañu loo ko, même bu nekkul campagne, muy def conférence presse, sañu loo ko wax yenn yi. Samuel mi politique la, opposant wala adversaire am sañu ko wax yenn yi. Pourtant du président, du ministre, du député, mais dafa am lu ñu tuddee nit ki nga am sa honneur ak sa dignité, sa honorabilité, c'est-à-dire loolu yow yaa ko moom, kenn waru ko dépasser. Léegi nag, bu la Yàlla joxee beneen fonction, lu fonction bu day ñëw mu exiger waat respect, parce que le président de la République, il incarne l'institution présidentielle. Kon li war a am mooy sénégalais bu ne mu neex la da nga koy respecté, mu naqari la da nga koy respecté. Kooku ay du mbirum politicien, mbirum institution la. Constitution moo ko wax. Du ay diw APR wala Pastef, du loolu. Li ko def institution moo gën a fort parti politique, et sans loolu les partis n'existent pas. Donc il faut aussi militants yi aussi des fois ñoo xam loolu, nga xamante ne le terrain politique, ñu bañ ko discerner ci terrain institutionnel. Le président de la République, il incarne une institution que tous les Sénégalais doivent respecter. Du ay circonstances mooy tax nga respecter ko wala du leneen, c'est une obligation de respecter l'institution présidentielle, parce que soo ko respecté wul tey, bu dee da ngaa nekk opposition, ngay incarner, nga bëgg a conquérir le pouvoir, soo fa toogee aussi doo bëgg ñu wax la loolu, parce que il faut ñu xool ko aussi. Bu doon yow yaa fa toog, doo ko bëgg, et boo fa toogee, nit ñi dañu lay opposer, ils vont dire la même chose de toi. Et comment tu vas apprécier ça? Tu vas pas dire que daaw li ma doon def dagan na, nit su ma waxee woy leneen lu mel noonu nga critique ko, mënu nekk. Et aussi il faut que loolu su dee dañ ko bëgg a daganal, mooy tey bu fekkente ni da ngay wax ne yenn kàddu yi soo ko waxee ci président kenn du la topp. Du la duñ la topp. Yoon moo ne ku def offense au chef la dañ la topp. Soo bañee ñu topp la, da nga koy dindi. Loolu c'est un texte qui existe, 254, c'est dafay réprimer offense au chef de l'État. Donc tey li ñu naan ay rupture, rupture du ay affaire de Macky Sall dem na, Diomaye toog na, c'est pas ça une rupture, hein. La rupture, c'est quoi? On change les textes yi nga xamante ni moom la nit ñi toogoon, ñu toogoon nu ñu muy appliquer. Loolu mooy rupture. Tey un procureur, changer le procureur bu la neex ci réew mi, mënoo fi indi procureur boo xamante ni du fi def lu Abdou Karim Diop def. Loolu mënul nekk en termes d'arrestation, mënul nekk, parce que texte yi mu doon sukkandiku di arrêté moom moo fi nekk ba léegi, dara changé wu si. C'est-à-dire ku fi sànni xeer oto da lay tëj, yaa ngi dégg? Ku fi bokk ci manifestation non autorisée dañ lay jàpp, parce que yoon moo ko wax, texte bi dañu fi.
Ku fi saaga président, dañ lay tëj, parce que texte yi moo ko wax. Donc c'est pas les hommes, ce sont les textes d'abord. Donc la rupture véritablement, ce n'est pas les hommes, un changement d'homme. La rupture, c'est quoi? C'est le changement de texte. Parce que tey, dis-moi Ndoye, procureur kii Ibrahima Ndoye, wax ma sérieusement ban texte la mën a appliquer lu dul code pénal ak code de procédure pénale, sérieusement, ak constitution. Yooyu ma lay wax, amul benn buñ ci rocc depuis Macky Sall dem. Ça veut dire que donc su ma defee live dessiner président, caricaturé ko, dañ may woo. Soo ko defee, dañ lay woo. Kii su ko defee, dañ koy woo. Député bi sax bu ko defee te nekkul assemblée, dañ koy woo. Buñ ko woowee, dañ ko war a woo. Buñ ko woowu, dañ ko war a woo, parce que dafa violer yoon koo mën a doon. Léegi nag texte yooyu, soo bañee léegi ñu toppee nit ñi ay délit d'offense au chef d'État, li yomb la mooy da nga koy changer. France, bu ñu xamee ne dañoo doyal ci lii, dañ ko supprimer depuis 2013. Il y a pas de délit d'offense au chef de l'État en France. Président bi, bu la neexee mën nga ko toog fii nga ne ko bu la neexee nga saaga ko. États-Unis
Moo taxoon waa ji amoon fitu mbéj Macron.
Waaw, amul délit, ça n'existe pas. Léegi dañ ne su fekkente ne le président, il se sent d'accord, s'il se sent offensé, il n'a qu'à porter plainte pour injure wala diffamation. Député yi aussi, ministres yi, ñu def noonu. Mais bu fi kenn mu boowee ak offense chef de l'État, mais dañ ko bind parce que le citoyen bi waxoon loolu, Macron casse-toi pauvre con, mais dañ ko yóbbu ci yoon, ñu daan ko. Su ma juumulee, xam nga euro ay dañ ko def ay sanctions pécuniaires lañ ko fayloo. Bi paree ci loolu, moom àndu ci loolu, dafa dem ci Commission européenne des droits de l'homme. Commission européenne jox ko dëgg, ne ko yéen justice française, vous n'avez pas le droit de condamner un citoyen français parce que tout simplement dafa joxe xalaatam ci président, donte da ngeen jàpp ne saaga. Loolu droit am la, c'est une liberté. Et la justice française a compris. Ci lañ ne aussi kon nañu modifier le texte pour dindi le délit d'offense au chef de l'État. Maintenant, le président de la République qui se sent offensé n'a qu'à porter plainte pour injure wala pour diffamation. Mais amul ay président bi wax nañ ko da ngaa ñaaw, après ñëw jàpp la. Léegi ñun nag suñ bëggee loolu bañ a am, nañ changer suñu texte yi.
Mais xam nga foofu Thioune, doguma la, parce que dañ fi defoon ay assises de la justice. Ñu waxoon ne lépp luñ fa jëlee ci conclusion, dinañ ko mettre en exergue. Ça fait presque 2 ans depuis lors, gisuñu benn jéego boo xam ne dox na ci loolu. Est-ce que finalement aussi, su nekkee ci exécutif bi la dépendre, est-ce que la situation aussi sera réglée?
Léegi quand je parle de rupture, texte la, du nit. Tey président de la République dafa am volonté politique fu mu tàmbalee, mooy dès l'instant nga toog nga organiser une assise ak modernisation justice. Loolu mën nañ ne am nga yéene defar, parce que ñëpp nangu nañ ne am na loo xamante suñu réew nu muy texte si réew justice nu muy doxee, dañ ko war a defaraat. Ñëpp ñëpp d'accord nañ ko. Tey li dal Al Amin Dramé par exemple, imam Al Amin Dramé, suñu defaroon texte bi, gëm naa ne
du ko.